Tey bu ñu nee artiste ne culture, théâtre kat bi ci la bokk, waykat bi ci la bokk. Mais récemment ñu gis sa benn mbokk artiste boo xamante ne ñu ci milieu cinéma, di Mariam Diaga. Récemment gis nañ vidéo yi nga xamante ne sénégalais ñu ngi koy publier, mu amee li nga xamante ne tey moo di dépression. Ni nga xamante ne noonu la ko sénégalais di gisee ci internet bi. Lan nga ko ci gis ak lan nga ciy wax Sénégal ci li ko dal?
Metti na de vraiment, parce que xam nga dépression dafa nekk lu doy waar. Dafa nekk, ah, man na xaw ma ci yan condition la nekk ak fan la nekk, parce que ñu ngi doon wax Côte d'Ivoire la nekk. Mais su ma sañoon, ah, ñu dem ko jël, mu nekk ci benn environnement bi nga xam ne dina nekk ak nit ñi, mu bañ a nekk moom kese, parce que feebar la rek, mën nañ ko faj, day dañ, mais il faut que mu am assistance, nit ñi jàppale ko. Mais du moment que moom mi ngi dem bay dugal ci internet bi, kon ça veut dire que ne elle a accès, xam nga, ci réseau yi. Kon nag aussi ñi nekk ci réseau yi nañ ko jàppale, di bañ a dugal des messages offensants, di bañ a dugal des commentaires yi nga xam ne c'est ça dafay offensant, comprendre nga? Ñu bàyyi loolu xel, parce que kuy dugal mi ngi xool, mi ngi xool te dina lire, dina gis. Te parfois day am yenn affaire yu ndaw yoo xam ne mën na la choquer wala di la heurter. Même ko amul dépression sax da lay metti, asama laag yow nga ne ñu ne kii elle est dépressive. Donc nañ ko jàppale, c'est des choses de la vie, ça peut arriver à tout le monde, ça peut arriver à n'importe qui. Donc nañ ko jàppale bu baax a baax a baax. En tout cas Marème Dia, moi je suis de tout cœur avec toi. Ah, Yàlla dafa def nag, xëy na man xaw ma ci fan la nekk ak lu mu kii, mais wax dëgg fa Yàlla, ñun sénégalais yi nañu booloo ñu jàppale ko, suñu doom la.
D'accord, merci. Looy tàggatoo?
Doomu Sénégal la.
Lan ngay tàggoo? Looy tàggoo?
Waa, kontaan rek. La presse, yéen it amuñu seen fay, ndax dañ leen woo ngeen bàyyi seen lépp, def déplacement ak dérangement, ñëw ci suñu bés bi. Nu mu tuuti tuuti xeebaloo leen ñu ko. Franchement ñi ma gis nii, xam nga ñi, macha Allah, kontaan naa daal bi yéen ñi fi nekk ñëpp. Du ma lim, su ma limee damay juum. Ah, di leen jox dig daje nag conférence de presse bi moom, ku ko rate yii mooy loolu. Di leen jox dig daje après koor gi rek, juste dinaa leen jox date, dinaa leen invité ngeen ñëw ñu def conférence de presse bu doy waar. Et di ngeen xam nag boobaa, xam nga, le mobile et tout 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 ce qui se cache derrière sama engagement bi ma jël nii.
D'accord.
Waaw.